Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibra, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.
Def mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Tey nag dañu doxantu rek am kuñ dajeel ci làmb. Comme moom des fois boo ko soxlaa liggéey beeg yooyu du ko may temps ak yu demee noonu, ñu fas yéene amal ak moom waxtaan bu sew a sew nag. Bañ na ba nag ba sonn nag, mais dañoo arrêté oto bi rek. Salaamaaleykum, ñu ngi lay siyaar baax di la bëggee.
Mais moo daan ta maa ngi lay ziar, di la bëggee, di ziar Gomis, di ziar sa caméraman bi, di ziar monde entier ñu ñuy seetaan yëpp, di leen baalu àq ci weer bu sell bi, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla na suñu borom boole ñu jégal, ñu fekke ko nag ay at yu baree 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 bare, Yàlla nangul ñu suñu koor te jégal ñu suñu ay rëcc-rëcc, te Yàlla bu mu doon suñ koor gu mujj tamit.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Waa di ziar ñëpp.
Mais Tapha, si loo ne?
Maa ngi nii sant Yàlla rek, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mois de décembre tàngat na lool de. Fi ne nii sedd na wala?
Waaw, décembre xanaa, waaw, non, fi mu ne nii moom non, non, fi mu ne sedd na, fi mu ne sedd na.
Seen combat boobu.
Waaw, dëgg la, boobu nag moom ma tax léeg-léeg sama yenn gars yi di ma kii naan ma dafa mel ni affaire bi gëmoo leen ko, ma ne leen du loolu, fi mu ñu tolloo la rek te dafa neex quoi. Moo tax boo ciy wax sax damay reetaan, damay kontaan wallaay.
Ndeysaan. Fàtte goo ko ba tey?
Non, loolu moom du ma ko fàtte.
Ah mais jeex na nag.
Waaw, mais xam nga tubaab day wax ne temps bi day jàll mais souvenir yi day des quoi.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Boobu dafa bokk ci suñu ay souvenir quoi, li ma gën a marqué ci carrière làmb bu Boy Niang numéro 2, moo tax mënu ma ko fàtte quoi.
Ok, mënoo fàtte combat boobu, mais combat ba dafa jeex, seen combat ak Modou Lo taxaw. Combat bu fi mu ne nii coow li bari na ci nag Tapha, mais boobu ba tey dañ leen a dégg ci yéen tekkaaral rek.
Waaw, mais parce que xam nga combat bi man damay jàpp ne nit ñi ñooy wax ne coow am na, mais pour man coow amul quoi. Xam nga Yàlla suñu borom boo ko gëmee ba pare da nga koy wóolu. Wóolu gi mooy lu mu indi teg rek nga xam ne lii Yàlla moo ko dogal. Donc man chaque jour dama koy wax, dama ne que ça soit muy Ama Baldé wala Boy Niang, njëkk a bëre gi amul sens. Cible bi mooy Modou Lo daanu.
Ndeysaan.
Mooy Modou Lo daanu. Pour man loolu moo ci am solo quoi. Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay, ba pare ñoo bokk benn couleur yu ñuy représenté, muy rouge verte bi, muy Pikine. Ama wax na ko, Boy Niang avant wax na ko, waxaat ko. Donc pour man amul problème quoi, loolu problème amu ci, amul problème.
Ok, amul problème, mais adversaire bi ngeen jël nag mooy adversaire bi nga xam moo leen gën a sonal yéen waa Pikine.
Waaw Modou, waaw.
Sonal na leen de.
Waaw Modou de, xam nga Modou moom champion la.
Mosoo leen ko dégloo muñal de.
Champion la ndeysaan, l'actuel roi des arènes. Ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax di ko ziar. Waaye nag la woon woon ni na de.
Lan?
Waaw. Ñaari gone yi ma gis de balaa loo ndaam di génn ci ñoom, loolu beneen affaire la.
Yaakaaroo mu këpp yalwaan ji ñaari yoon.
Non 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 non, jooy jooy jooyaat bi Modou di ñu wax moom moo ko nar a def. Waaw, parce que incha allah dina jooy ci Boy Niang, jooy ci Ama.
Ba li ngay wax ni.
Non, si ñaari xale yooyu kay bu xefee ñoo koy génne làmb ji sax.
Pourtant nag ba ma ko jëlee interview naa koy ay xeexe yooyu dana ma sakkanalal sa batterie.
Modou.
Waaw, maa ma ko wax fii ci géej gi.
Waaw waaw, moom champion la. Ba pare xam nga Modou du war ci làmb.
Waaw.
Waaw, te day dëggal boppam. Moom loo mën di wax loolu xam nga ko ci Modou Lo. Xeex ba sax léegi-léegi da ngay yaakaar ne moo ëpp bëre ba. Soo ko laalee ci bëre bi nga yaakaar ne moo ëpp xeex bi. Donc champion la quoi, champion la. Mais dama yàgg di wax ne pour nga yegg fenn fi il faut nga daan ñenn ñi.
Waaw.
Modou Lo dafa bokk ci ñenn ñooñu.
Ah, ñenn ñi Balla Gaye nga waxoon de.
Waaw, ñenn ñi.
Ah, ñenn ñi.
Ñenn ñi. Balla Gaye ci ñooñu la bokkoon.
Ok, waxoo kenn ki.
Modou Lo ci ñooñu la bokkoon. Donc pour Ama ak Boy Niang am fu ñu toll ci làmb dëgg dëgg dëgg, il faut ñu daan Modou Lo bi nekk seen yoon. Yombul nag, parce que ku la ko yombuloo moo la ko ñàkkaloo.
Waaw.
Parce que ki ngay dajal c'est pas n'importe qui. Parce que bi muy dugg ci làmb ñu bëri ñemuñu woon a parier na tey dina nekk roi des arènes.
Wallaay ndeysaan.
Mais fu mu àgg fulla ak fayda ak jomam moo ko fa yeggale. Waaye nag ku yàgg ci làmb rek ku la mën fekk la ci.
Mu toll na fu ñu koy mën ci làmb, surtout xale yi nga xam ne ay moroomam lañ la wax.
Non non, waxuma Modou dafa toll fuñ ko mën de.
Da ngaa junj de, man may doomi olof dégg.
Waaw, dama wax rek. Waaw, dama ne ku yàgg ci làmb rek ku la mën fekk la ci. Te comme ni nga ko waxee, dafa dugg Pikine am lu mu fa def, jël fa roi des arènes bi.
Waaw.
Keroog tàkkusaan boobu metti woon na trop. Léegi nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, roi des arènes boobu la booy yi nawaat coppet indiwaat ko biir Pikine ci moom. Incha allahu rabbi.
Mais Tapha, est-ce que bëre Modou yomb na?
Non, yombul. Champion la, champion la.
Wallaay yombul de. Yombul parce que macha Allah mbër la boo xamante ni mbër bu complet la. Ba pare dafa mën làmb quoi, dafa mën làmb ba pare daf ko xam. Parce que mi ngi ciy bëgg a yàgg quoi.
Waaw.
Parce que tey fi mu ne boo doon lim doyen yi ci làmb doo ci génne Modou. Donc mbër mu mel noonu nag, parce que xam nga bi muy dugg ci làmb Modou Lo la tuddoon.
Waaw.
Xarañ gi ci biir la ko dabee.
Xarañ gaa ko dab.
Kon xam nga ne champion la, yombul. Bëreeg moom yombul, mais àdduna dara yombu ci. Il suffit que da ngay am ngëm-ngëm bi rek, gëm ko rek.
Waaw.
Waaw, indi lu raw li nga daan indi rek. Fas yéenee jëflante ak moom.
Ok, adversaire boo xam ne day bëre di xeex man làmb macha Allah am gàllaaj ci liñ koy jiiñ, du raf ci biir géew, di mbër mu complet. Nee na nag Boy Niang li mu yaakaar lépp dara dara amu ci.
Lu Boy Niang yaakaar?
Nee na li mu yaakaar rek la ma wax, man it ma jëli de.
Ah, est-ce que du moom Modou li mu yaakaar moo amul?
Parce que Boy Niang dafa ne daf koy solle xaw ma Modou di jéem a kii mu dóor ko caxabal.
Loolu la Boy Niang wax.
Waaw, Modou ne ko li nga yaakaar amul de.
En tout cas daal xam naa ne daal bu ñu wuree.
Waaw.
Waaw, ñoom ñaar gars yi dinañ mandi làmb. Dinañ mandi bëre quoi, parce que Modou champion la, mais Boy Niang aussi ndaanaan la. Macha Allah, ndaanaan la boo xamante ni. Te xam nga Boy Niang li ci neex mooy luñ gën a dem ci kanam rek, mas na ma ko wax, luñ gën di dem ci kanam rek waa làmb di ma gën a xam.
Moom Boy Niang.
Donc dafa am ay facettes yu bëri yoo xamante ni dafa nekk ci moom. Te peut-être waa làmb xamaguñ ko ci moom. Moo tax léeg-léegi ñenn ñi Boy Niang di leen dikkee surprise quoi. Waaw. Parce que dafa am ay facettes yoo xam ne gars yi xamuñ ko ci.
Ok.
Léegi nag après bu ñëwee nag am leneen lu bees lu mu indi lu bokk rek li ñu ko xamee woon, ñenn ñi day nekk ñoom surprise.
Ok.
Léegi nag Modou dafa bokk suñu combat ak moom. Dañu war a dajjiwaat paquet bu bees.
Bu bees sax.
Waaw, incha Allah waaw.
Bu wuuteeg lum lëndëm lëndëm ak duma dem ak yëpp.
Waaw.
Ah Tafa.
Waaw, dañuy dajji lu bees.
Yaa ngi ànd ak xel mu dal de.
Ah, man toujours man xel mu dal laa dal xam man làmb moom.
Waaw, baax na. Bii laalaake la de bii.
Man làmb moom saa mooy ñëw xel mu dal laa ci àndal. Malgré nag respecté naa trop adversaire bi trop. Waaye nag la waykat ba ne woon dajjil beneen paquet. Waaw, xaw ma ba nga dajji woon dafa jeex.
Dafa jeex. Am na solo. Léegi dañoo dugmal la 14 mai ci diggante Franc ak Forza, en tant que amateur bu nekk si làmb, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat njarndeem nag, parce que seetaan naa ñaari mbër yëpp nga def ak ñoom interview. Mais ci seen biir interview da ngay lire que ne ñoom ñaar ñëpp dañu bëgg combat bi.
Si.
Parce que Franc dafa am fu mu toll. Franc dafa bëgg a dem ci ay ñoom Boy Niang ñoom Reug Reug yi fa la xelam nekk.
Waaw.
Forza dafa am foo xamante ni dafa waroon a yegg ci làmb.
Waaw.
Mais Yàlla suñu borom ñëw ak ndog-ndog. Ndog-ndog boobu mën nañ ne bokk na ci li ko gën a tardeel ci plan de carrière am. Mais Franc na xam ne ki muy bëreel moo ko njëkk a jaar équipe nationale.
Waaw, dëgg la.
Ki muy bëreel moo ko njëkk a bëre ba drapeau chef de l'état.
Dëgg la.
Ndaanaan ku lu faddalin la Franc di bëreel ca xeex ba ca bëre ba te ba pare du tiit.
Ok. Waaw.
Mais Franc aussi, Forza aussi na xam ne ki muy bëreel xale la boo xamante ni il est très ambitieux, am fu mu teg bët bi.
Ah oui. Dëgg la.
Moom lu ko fitam lu ko bëtam may fit wi du ko xañ. Franc gis nañ ko ndaanaan la. Te li ma gën a neex ci Franc mooy day ñëw ba ci làmb wor.
Waaw, da koy séntu fii.
Waaw, Franc day war. Waaw, day maanaam dafa yor, dafa nekk xale macha Allah, mais dafa yor jikkoy mbër mu mag.
Yor jikko mag. Waaw.
Waaw, bu ñëwee lu bis bi laaj rek lay def. Loolu nag donc dafa baax soo koy gis ci xale boo xamante ni am na fu mu toll. Vraiment da ngay mën di am yaakaar ci moom, yaakaar ne ëllëg war na mën a bokk ci ñiy téye làmb ji. Donc ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mën nga daan sa morom. Mais séntu naa ci, xam naa ne làmb ju metti. Waaw, séntu naa ci làmb ju metti.
Bu war amul.
Waaw, su war amul séntu naa ci bëree xeex, bëre bëre xeex.
Seeti borom bu mu weex mi mënu ci am.
Waaw, parce que damaa ragal ne combat bi il faut ñu ubbee ko xeex. Waaw, il faut ñu ubbee ko xeex.
Ñoom ñaar mi-temps mën na leen a dab ci combat
Waaw, mën na cee am de.
bi.
Waaw, mën na cee am. Mën na cee am parce que xam nga ñaari style yi dafa xaw a wuute quoi. Forza bëreem chaque jour da koy ubbee xeex.
Waaw.
Franc léegi-léegi day ubbee xeex, mais Franc soxlawut xeex bu bëri moom pour def la lim lay def, moom soxlawul xeex bu bëri quoi.
Bëre bi la bëgg.
Waaw, parce que bëreekat la, xam nga dañuy wax ne soo mënee bëre xeex bi sax da lay sonal. Donc ñaari combat, ñaari mbër lañ yoo xamante ni en plus Franc bu mu naagu.
Waaw, surtout.
Franc bu mu ci naagu, mbër kenn du ko daan te bëree goog moom ba pare.
Waaw, loolu de gaa yi ñu ngi koy wax.
Waaw, mbër kenn du ko daan te bëree goog moom ba pare.
Ok.
Ki muy dajal ndaanaan la.
Ok, am na solo. Fan yi nag yaakaar naa ne làmb ji jaxasoo na, mësul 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 leer, chaque jour day lëndëm. Yan jikko lañ war a sensé ci làmb?
Suñu toogaay la ñuy defaraat rek. Comme ni ma la ko waxee woon rek, dañuy defaraat suñu toogaay rek. Xam ne man ak Modou Anta benn lañu. Li ma yéene sama bopp ma yéene ko Modou Anta rek.
Wallaay ndeysaan.
Te Modou Anta bu solee yére jotu ko mu bañ ma koo solal.
Dëgg la de.
Ñuy ànd ànd nawle quoi. Di nëbbalante ay ayib, c'est très important di suturaalante. Parce que Yàlla mi nga xamante ni moo ñu sàkk te am droit yëpp ci ñun, Léeg-léeg man ma tëju def loo xamante ni bëgguma nga xam ko, te Yàlla ak may gis mu suturaal ma.
Mu nëbbu ko.
Kon man Modou Anta su ma ko xamalee dara naa ko suturaal te Yàlla suñu borom rek tax.
Macha Allah.
Ku dul suturaal nit Yàlla du la suturaal.
Dëgg la de.
Te ñuy yéenante jàmm.
Surtout.
Parce que yéenante jàmm bi sax lan moo tax suñu borom daan ñu koy wax mooy dafa bëgg lu rafet. Mais li Yàlla wax ci li Yàlla bind ci yow, mais man mënuma ci dara. Dama ciy rafet wala ma ñaaw ci.
Wallaahi. Kese.
Parce que fa Yàlla di defaree jàmm mënu faa yàgg bay yàq. Mais léeg-léeg day am loo xamante ni nga rafet ci dafa ëpp solo. Parce que nit ki feeg yaa ngi dem ba ci yàgg ngay wéet di sentir ne am nga xolu kiñaan ci sa biir xol, parce que njullit des na.
Wallaahi ndeysaan.
Te làmb Modou lu éphémère la. Làmb benn laps de temps la boo xamante ni yàggul.
Yàggul.
Donc sport la boo xamante ni dafa war di relier ay nit, di leen boole, mais warul di leen taaxale.
Macha Allah.
Ana sëñ Modou,
Dem na. Moussa Balla Gaye.
ana Ramdan, ay xale yoo xamante ni ñoom papa yaa ay xale yoo xamante ni da ngaa mënoon a miser ci ñoom ne làmb ci ñii lay mujj.
Dem na. Papa Yada. Waaw.
Yàlla suñu borom jël leen. Yaafus taxu leen a dem de. Ñun ñii fi des tey di wax ci ñoom du suñu ngóora moo ñu fi bàyyi.
Fit.
Kan moo ciy tege?
Ñun kese.
Mais kan maanaam yat wi ci kan lay dalaat? Kenn xamagu ko. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu xol bu laab ba loo gis sa morom encore nga mën ko koo yéene.
Amin. Macha Allah.
Modou, te ñuy dimbalante te Yàlla rek tax.
Ah, loolu de moom moo jafe moom.
Maanaam pas di dimbale Modou Anta parce que suba damaa bëgg ci Modou Anta dara, ma ne tey ci guddi gi naa defal Modou Anta.
Di xaar retour.
Waa di xaar retour amul solo.
Macha Allah.
Sooy def te Yàlla suñu borom rek tax, ki ngay defal bu ëllëgee bu reconnaissant wee alhamdulilah, bu reconnaissant wul alhamdulilah. Yow Yàlla rek moo la taxoon di def, Yàllaa ëpp fay ñëpp te dina la fay.
Macha Allah.
Te Yàlla nañu Yàlla musal tamit ci ngistal.
Surtout def di wonewu.
Waaw, def di wanaw. Yàlla nañ ci Yàlla suñu borom musal. Parce que xam nga dans la vie maanaam Yàlla suñu borom moom rek moo jayoo, moo yeyoo yëkkati ko.
Bàkku.
Waaw, ak kii.
Aju mbagg, waaw.
Waaw, loolu Yàlla rek moo ko yeyoo. Kon lépp loo xamante ni nit mi ngi koy def ci lu baax, Yàlla bu mu ci gis boppam.
Allahumma amin.
Waaw, Yàlla nañu suñu borom sàng sutura, malaanum sutura ak kiirlaay, te defal ñu ci suñu réew mii nga xamante ni ñun ñëpp moom la ñu bokk te mënuñ koo séddoo, mu def ci jàmm.
Amin. Allahumma amin.
Jàmm moo tax nga mën a toog fii di ma laaj may tontu.
Waaw. Ci guddi gii.
Waaye boo demee Ukraine ak Russie heure bi interview fa jafe na trop Modou.
Waaw. Yaliyaasu billaahi.
Kon Yàlla nañu suñu borom defal ñu jàmm te sàmmal ñu suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi.
Wallaay ndeysaan. Allahumma amin.
Parce que réew mi genn gaal la goo xam ne ci nga dugg ma dugg ci, Gomis dugg ci. Kon nañ ñaan Yàlla mu teer.
Waaw, bu teere ñu ñëpp teer.
Parce que gaal gi saa bu suuxee moo daan te wóorul ndax di nga ci mucc wala man.
Duma génn kay.
Kon ñoo ko bokk te réew mi rek lañ am nag.
Macha Allah. Kenn du yow sama xarit.
Yàlla suñu borom defal ñu jàmm.
Kontaan naa si yow de.
Maa ngi nuyu waa Touba Daaru Rahman fa nga xam ne fa laa dëkk.
Waaw. Ca penc mu mag ma.
Waaw, di ziar waa kër sëñ Cheikh Daaru Rahman ma ci pencum boppam ma.
Wallaay ndeysaan.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, yàlla na Yàlla guddalu fanam ak kilifa diine yépp.
Allahumma amin. Amin.
Noonu laay nuyoo tamit waa Medina, di leen nuyu bu baax, di leen ziare fa nga xamante ni fa laa dëkk. Di génn réew mi nag, jéggi frontière dem ba Atlanta ca Amérique.
Ah ah.
Di nuyu sama fans club ba fa nekk. Waaw, dama am fans club Atlanta.
Fan sa kër. Eh Tafa.
Waaw, xam nga daan Balla Gaye mën na lu ne.
Yaa bari frontière.
Waa Atlanta maa ngi leen di ziar, di nuyu ñoom Momo Yata Saay, ñoom Aïssatou Diallo, ñoom Binta, gaa yooyu quoi nga xamante ni vraiment ñooñu samay soppe lañ, ay nit ñu baax quoi, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Moo daan te yow aussi c'est toujours un plaisir ma jàkkaarloo ak yow parce que maanaam man dama lay yëg quoi.
Ndeysaan, sama xarit bi. Dañoo yëgante.
Waaw, man dama lay sentir parce que xam nga lan moo ëpp solo Modou, mbir boo ci ñëwee am foo ko fekk, boo ko yokkul rek da nga koy wàññi.
Dëgg la de.
Mais macha Allah bi nga ñëwee ba tey da ngaa yokk mais wàññi woo.
Alhamdulilah.
Kon man dama lay ñaanal suñu borom may la gudd fan ak wér parce que xam naa boo amee ñaar yooyu loo ci bëgg a def di nga ko ci def.
Amin. Macha Allah.
Kon Yàlla mi am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu suñu borom defal jàmm.
Ana Kanji mu ndaw.
Kaañ mu ndaw ma nga fay bëri affaire rek.
Waa yaa ngi koy toppatoo.
Waaw, maa ngi nuyu samay goro waa Lubudu, waa kër Cheikh Ahmadou Ndiaye.
Waaw. Fàttali naa la de.
Waaw, waa kër Cheikh Ahmadou Ndiaye Lubudu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di leen ziar, di ziar ñëpp, di ziar waa Pikine aussi, di nuyu Père Dégol, waa école de lutte Boy Niang bi, Père Bourkhane Xës, ñoom Lin, ñoom Maysa, di nuyu Maysa xarit mi ci njob moom it.
Déggal ma lii.
Waaw, di ko nuyu, di ziar soxnaam, di ziar Assane ak soxnaam, di ziar waa kër gi yëpp, ñoom mère Anna, di ziar ñëpp quoi.
Macha Allah. Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Jaajëf Tafa.
Sans frontière.
Kenn.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy, du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibra, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb. Def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.